Te Yàlla nee na soxna Aysatu, lépp lu waay def ci àdduna ci kaw suuf te tuuboo ko, feek fayaguñ la ko, deewagoo.
Ah.
Yàlla xam na ko.
Maanaam ñiy tëddee jabaru jàmbur yi.
Tuubuñu ko.
Waa.
Bala ñoo dee ñu fay leen ko.
Ñu tëddee seen jabar.
Jabari jàmbur yi nga xam ñoo dem jëkkëri jàmbur yi di tëdd ak ñoom te tuubuñu ko, bala ñoo dee ñu fay leen ko. Maa la wax lii.
Day na waar de.
Kon ndaw si na xam boppam. Sëñ bi dégg alxayri yi ñu xam ne Abdou Aziz lan la may ca jàkka ja, nga accepté ko. Surtout nag moom li nga laaj, koo xam ne mi ngi def këram li mu war a def, yow nga ñàkk ngor, ñàkk xam Yàlla, ñàkk fay bor, fop sa awra bii nga xam ne sa borom kër ak moom tamit lay teral, dem jox ko beneen waay boo xam ne yoonam nekku ci yow.
Billaahi.
Benn woykat dafa wax ni doxaan ak fen ñoo bokk appartement.
Loolu dëgg la.
Doxaan ko boo gis Abdou Aziz day mën a fen.
Am na ñu mën a doxaan ne. Ñoo bokk appartement.
Waay waay booy sa waaji nag mu ne moo kooku de dóorul fayiwut te dóor nañ ba mu bëgg a dekkat ba mu ñaari doom ba ñett, waaye comme bëgg naa jot ñoom muuti ñoom Assis day nangu ni jëkkër ci mënatul dara, sosal jëkkëram ak nay ba bëgg a dee du ma jox dara.
Ndeysaan. Wala feebar.
Waaw, sosal ko ci du joxe mbaa sosal ko du doonatul góor.
Gaaw dañ ci de daa tële.
Mu ñu duma ko duma duma ba bu ñëwee kër gi day tëdd nelaw rek.
Ndeysaan.
Ba ko borom këram laajee mu ne ko sama yaram yi muy méttee, man tey ji sawaru ma dara, tey nekkuma en forme, fenut.
Wallaahi fen na de.
Soxna yaa ngi ngeen baal ma fen seen borom kër yi, borom kër yaa ngi fen seen jabar yi, te bët bu waree rek sew.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Dafa am loo xam ne boo demee ba mu nar cee fekk soxna ñaanal baat njaaloo gi. Abdou Aziz mënatuma satisfaire te gëm nga ko te yow gore woo te mënoo muñ. Pourtant mënoon na ko di daw 120 heures ngeen di dund loola ak loola. Benn moment dem na ba am na 20 ans ci sëy bi, 25 ans, 30 ans ci sëy bi, te pour tout temps ba tey mi ngi gore. Yow ngeen du ma xaar.
Ndeysaan.
Te njig ñi jëpp ñaare ci workat yi, xale yu ndaw ñoo leen di tëddee.
Waaw.
Xoolal loolu, maanaam koo xam ne seen borom kër du seen morom ci lépp nag.
Dëgg la de. Ndeysaan.
Dund nañ ko fii. Nit ñëw fi andi benn xale bu góor suñu dëkk yi suñu ginnaaw boo génnee Thiès, lu mu wax Abdou Aziz bi mu toogee mu ne wax dëgg Yàlla sama borom kër mënoon na ma lépp, mais man dama gis xale bi rek barde ci moom, nax ko ba ñëw da koy wutal place, da koy ko ñaanlul si bàyyi ba xale bi génn ma sëñ bi jàppal ma kii fii sama saal bi am na fi.
Wallaay.
Lu xew man dama ko gis bëgg man ko yow dafoo sa borom kër kilifa la, directeur de société la,
Ndeysaan.
wutal la foo xam ne say bokk yëpp mi ngi leen dimbali, maanaam takk soxna di dimbali yaayam, di dimbali bokkam, di ko dimbali, mu jëndee la koo xam ne moom moo koy may, moom mooy soxna si, mooy jariñ xale bi. Loolu lan la? Da ngay dellu ci suma dinaa soxla safini. Waaw, nga nekk ca loola ba am bu ci am ca ay doom. Dem rek question boobu am naa ko ci benn dëkk, waaye doo ko ñemee wax. Ci biir buumu jàmbur nga ëmb ci juróom-ñeenti weer jur ci.
Am ci fierté na garaawul.
Suñ borom jàkkaarloo yow, nga bëgg a donale ëllëg Abdou Aziz alali waa Abdou Aziz beneen doom boo xam ne bokku ci.
Ndeysaan. Wallaahi.
Waaw, def juum nga doo arrêté, nga ne naa dolli deuxième point, jëlaat deux gosses andil ko waaj ci biir kër gi, mujj du waa ji wute xaram ngéntee doomam di yóbbu sardin ka wut ay fourniture, jàpp ni moo jur akaraay bopp.
Wallaahi.
War nga Yàlla, war nga sa bopp, war nga diine l'islam, war nga rasulaay, war nga sa borom kër.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maa la ko wax. Te boo jàngee dëgg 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 dëgg, gis nga ndox boobu noonu, même boo ci ambut suy dugg ci biir suñu borom da koy ber, mu dëkk ci sa biir orom yi benn côté di xaar ëllëg. Moom mooy sap moom bis bu ñuy dekki ñoom ni yow mii jàpp yaa ma jur, juróoma diwuma jur. Adduna gii la nëbboon te am, waaye ëllëg lépp dina leer. Ku tuubut ba ngay bala ngaa dee, boo dee di nga xam. Billahi booye boo ngeen tuub te dellu ci Yàlla, te bàyyi bàkkaar yu bari yi, te bàyyi jëf yu bon yu bari yi. Ku dugg bàmmeel xëy fa balaa jant so loo doon def dana leer. Ku fanaan bàmmeel balaa ba taset loo doon def dana leer. Te da nga fa la jeg ñoo xam ni kenn mën leen a corrompre, kenn mën leen a nax.
Jàngaay lu bees pax mu bees.
Waaw, da nga ko fekk foofa.
Ndeysaan.
Li jiga ko si néew te jigu ko, Nekkul ku marié wut daa jigut ku marié. Xam nga ab jànq akub célibataire dañuy njaay la njaaloo, ñu dóor leen ku ne 100 yar.
Mu jeex.
Bàyyi leen nu ñibbi, buñ ko nangoo bàkkaar bi jeex. Suñ ko nëbbee ñoog Yàlla, suñu amee sensu tuub Yàlla jéggal leen, Yàlla jéggal leen. Mais kii nekk ci buumu sëy di sëy ba pare fop boppam jox ko beneen góor hii.
Boobu rey la.
Waaw, suñ borom nee na nañ ko sànni ay xeer ba mu dee.
Ba mu dee.
Suñ ko sànniwul ay xeer ba mu dee, bu ñëwee naa ko yóbbu ca biir sawara jahanama, nu di ko duur ay birig ba keroog muy te foofu du faatu amu fa. Ko attan birig yi àlaxira ay malaaka di la ko jóor. Bisimilah, mooy Yàlla baaxul, war na ne tuubal Yàlla.